Mesdames, messieurs, amis chers téléspectateurs, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo di seetaan télé bi nga xam ne moo di M-Media TV, ñu ngi leen di bégg bu baax a baax, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen wax ne tey nag da ngeen daal di ànd ak ki nga xam ne moo di DJ Boubs Junior ci seen émission bi nga xam ne moo di doxantu. Wax naa leen ko, nee naa leen M-Media TV day xool li nga xam ne moom ngeen gën a soxla, mu indi leen ko, tegal leen ko ci table ji. Su ko defee ngeen di tàqamti ko tarkal. Nee naa la tey nag dañoo ñëw nga xam ne moo di daral gi ngir ñëw indil leen, ànd ak tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci daral gi di fi yëngatu, ñu indil leen actualité bi nga xam ne moom moo am ci daral gi ci préparation Tabaski. Ku ne xam na ni Tabaski ñëw na, tey jii la ñu nekk vendredi, Tabaski mën naa am mu nekk vendredi bi nga xam ne la ñu dëdmal. Su ko defee rek dañuy daal di ànd ak yéen ak suñu tante yu baax yi nga xam ne tarkal la ñoom, loolu seen baax baax la, seen bëgg-bëgg la. Ñu ànd ak ñoom ci xar yi. Xam naa ne nag ñoom xar yu rëy la ñuy xaar, waaye nag ñu ànd ak ñoom rek laaj leen li nga xam ne mooy actualité daral gi. Su ko defee incha Allah ñu mën a àndaat ak yéen ba tey dem xool soble seek ya ca war incha Allah. Su ko defee njaayeen yeeg sàlleen yi, xam naa loolu dana leen neex. Xam naa dañoo daal di dend ki nga xam ne moo di Aliou Niang. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, yéen waa MTV.
Voilà, xam naa tey dañoo daal di ñëw fi nga xam ne moo di daral gi, doon xool ba xam actualité daral gi naka la demee.
Ah, daral gi de moom am na xar, jëndkat yi ñu ngi fii. Fii daal qualité bu waaye soxla am na fi, am na daralu VIP, am na yeneen xar yi tamit.
Am na daralu VIP. Su ma déggee ni nga waxee, dafa mel da nga yëngatu ci daral gi.
Waaw, dama fi faral di doxantu nag léeg-léeg.
Waaw, xar yi ren naka la demee, naka la prix bi demee, dafa cher wala cherul?
Ah, ren moom corona bi xaalis amut, xar yi cher nañ.
Xar yi cher nañ. Gars yi ñu ngi jënd wala ba tey clients yi bëriwuñu?
Ah, daan jënd ndax Tabaski moom du farata, waaye ñun dañ ko def farata force moom daan jënd, ndax borom kër bu ci jëndut xar moom boo demee sa kër day yëngu.
Waaw, borom kër bu ci jëndut boo demee sa kër dina yëngu. Kon mu mel ni ba tey, tey est-ce que jaay nga ci xar yi nga xam ne moom nga indi?
Waaw, andi woon naa tuuti rek, am na yu ma jaay de, mais am na yu ma dese.
Kon marché bi dese naa neex.
Ah, ñoo ngi sant de.
Ñoo ngi sant. Waaw, baax na, waxi jaaykat la, xam naa ne moom du la wax li nga xam ne moom moo nekk ci biir. Su ko defee lan ngay wax waa M-Media TV?
Ah, xanaa di leen jaajëfal rek, di rafetlu seen taxawaay, seen télé bi yal na ko Yàlla yokk ba mu bokk ci télé yi ñëpp di seetaan, loolu la leen di ñaanal ndax suñu sag la ñun waa Thiamène, ñoo ngi am kontaan bu baax ci yéen.
Su ko defee ñu koy jaajëfal, nee naa leen kooku moom moo nekk Aliou Niang, nga xam ne ndeysaan boo waxee coiffure rek moom nga njëkk a tudd, mu nekk fee nga xam ne moo di marché ba. Dèjà DJ Boubs Junior bii mu def nii moom moo ko ko defal, dañu koy daal di sant bu baax a baax, di ko remercier. Waaw, sëñ bi, nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
El Hadj Pouy.
Yow da ngay ñëw ci daral gi pour jaay wala pour jënd?
Man damay jënd, damay jaay.
Da ngay jënd, da ngay jaay. Actuellement clients yi bëri nañ ci daral gi wala bëri wuñu?
Waaw, ñu ngi ñëw par ndànk-ndànk nag, ñu ngi ñëw par ndànk-ndànk.
Tey jaay nga ci xar yi wala jaayuloo ci xar yi?
Waaw, am na yu ma jot a jaay, mais am na yu des.
Am na yu des. Kon daral gi neexul tey?
Non, naqariwut sax de, mais vraiment ñu ngi sant Yàlla daal. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ndax boo seetee liñ indi woon, liñ jaay moo ëpp li des. Kon ñu dañuy sant Yàlla. Waaw.
Kon ba jëndkat yi bëri nañu tey?
Waaw, jëndkat yi moom wax dëgg xaw nañoo tane, parce que waaye nag boo seetee ajuma jële moo ëppoon ay jëndkat.
Moo ëppoon jëndkat.
Waaw.
Léegi clients yi ñoom dañuy xaar, ñoom nan la ñuy doxalee? Dañuy xaar ba dernier vendredi yi ñu doog a jënd li nga xam ne moo di seen i xar, wala ñoom dañoo teel a jënd seen i xar?
Non, am na ci ñoo xam ne dañoo teeloon a fàggu seen i xar.
Dañoo teeloon fàggu seen xar.
Waaw, loolu dañoo teeloon a fàggu seen xar. Am na ci it ñoo xamante ne nii maanaam daal ni ñu yaakaare woon ne noonu la xar yi demee ak ni xar yi demee dafa bokkut. Waaw, mais yaakaar naa nag xar moom ren du manqué quoi.
Mais est-ce que tam jàppoo ne li xont amul ren moom moo tax wala corona bi fi jaar?
Waaw, loolu yëpp moom da ciy xaw a joué sax. Corona bi moom xaw na cee joué lu bari. Su ñu ci bëri ci corona bi lañ jëndoon ay xar. Waaw, ci lañ fàggu woon seeni xar yeew leen.
Kon lan ngay conseillé ñi nga xamante ni amaguñu xar?
Li ma leen di conseillé daal, xamuñu dana manqué, xamuñu duñ manqué, mais man jàpp naa ci sama xalaat bu gàtt ne du manqué.
Tur bi naka la?
Abdou Seck.
Da nga ñëw ci daral gi pour jaay wala da nga fi ñëw pour jënd?
Ah, dafa ñëw pour jënd.
Pour jënd. Am nga xar wala amagoo xar?
Ah, xar yi fi mu dafa seer moom, kenn mënu leen a laal fi mu toll nii.
Lan moo waral lu nu mel?
Ah, xanaa manqué xar gi.
Manqué xar gi.
Waaw, xar yi moom gis nañ ne daanaka gën a bëri moom. Boo xoolee par rapport ak yi passé ak ren ji moom, xar yi xaw na néew. Xam naa moo waral seeraay gi daal ak ñàkk xaalis.
Mais est-ce que tamit li nga xam ne moom la ñu bëri daal di def, nga xam ne dañuy xaar ba Tabaski jub ñu doog a jënd xar, est-ce que du loolu tam moo indi seeraay gi ba tey?
Waaw, mais suñ côté bi moom Loolu daanaka wàllu waa Ndakaaru ñoom ñooy def xam fu ñu waaye fii moom dañuy teel a jënd avant Tabaski. Te boo xoolee Tabaski daanaka li fi des daanaka semaine lay toll. Kon xam nga ñëw na ba pare. Moom koy fi mu toll ku si ñàkk mën a am fi ne, waaye ku mën a am fi mu toll moom da ngay daal dem yóbbu, moo gën a dal xel. Waaw, ndax man fi mu toll nii ba ma xëy ba léegi maa ngi fi wër, waaye xar boo laal ñuy wax ay 200 nangam, ay 100 nangam, yoo xam ni tey xar yi daan jar tey ay 50 000, tey boo ko laal tey ñu ne la cent, ay 125 000 wala 150.
Kon daal ren daal ku nekk la nga am rek say bu nga jàpp.
Nga jéem see jàpp.
Jërëjëf.
Waaw, te bañ a yóotu loo xam ne daal amul, ndax Tabaski aussi Yàlla da ko yombal. Wo santut kenn loo mënut. Kon te xam ne day jàll. Def loo xam ne ëllëg bu jàllee mu indi la yenn jafe-jafe it, jar naa xool. Boo mënut am ma nga bëgg it, nga tolloog am moo xam ne, ndax dañoo wax ne Tabaski moom bu dee xar gën gaa mooy na am 6 weer. Kon kooku boo xoolee foofu rek, Yàlla mën naa yombal lépp. Waaw.
Jërëjëf. Kon daal mu mel ni ñu bañ a topp li nga xam ne moo di concurrence bi, ku nekk nga daal di jàpp ci li nga xam ne moom nga mën a am.
Bañ a topp bëgg-bëgg ak bëgg-bëgg jigéen ñi ak xale yi, ñoom yu rëy rek lañ bëgg. Waaw, bañ a xool daal li nga xam ne boo toppee ko xam ne yëmu leen doole aussi day métti si yow. Kon nga def la ko man daal, boo tëddee nelaw, loolu daal la Njaay wax. Waaw, kon daal nañ def li ñu mën rek. Bu ñu ko defee rek, jàmm rek la ñu am.
Jërëjëf. Waaye lan ngay wax ndaw yi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci M-Media TV?
Waaw, xanaa di leen gërëm, di leen sant, xam ne li ñuy def wax dëgg Yàlla lu am solo la trop. Ndax bëri na loo xam ne tey askan wi réeré woon nañ ko, tey ñi ngi koy xam. Te lii nag mooy doxal am réew. Waaw, di informer nit ñi, di leen xamal lu ñu xamutoon. Aussi am na solo trop. Ñun daal dañ leen ñaan daal ngeen yokk ba yëg ko rek. Waaw, parce que li ngeen def am na solo trop si dëkk bi. Ndax gis nañ taxawaay bi ngeen taxaw si dëkk bi daal, wax dëgg am na solo. Te it ñi sàkku ñëpp jàppale leen ba mu gën a taxaw. Ndax li am na solo trop. Waaw, ndax li ngeen fi représenté daal am na solo trop trop trop. Kon Yàlla na Yàlla jàppale leen. Waaw, te it ni si ñëpp jàpp seen, def seen loxo jàppale leen, ngeen mën a taxaw. Waaw, lu daal lay sàkk.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi ziar bu baax.
Tur bi naka la?
Modou Fall. Jël xar yi di leen yóbbu Dakar, ñii ngi jëm Touba Toul, ñii ngi jëm yeneen dëkk Kees. Ku si nekk fi nga jëm rek. Waaye xar yi moom ni mu meloon daaw melu ko ren, melu ko ko. Waaw, gis nañ ne tamit xar yi gën nañ seer tamit di détail boobu, te fii la waroon a gën a yombee. Waaw, gis nañ loolu tey incha Allah.
Léegi xar ren li ngeen di yóbbu bari na wala daaw moom moo ëpp?
Non, ren nag moom taxu koo bari tool, parce que daaw la ëppoon, daaw la gënoon a bari ba pare tamit gars yi ci daaw lañ ci gën a gis seen bopp. Daan jaayante bu baax de ci am seen wërsëg, waaye ren moom.
Lu waral loolu? Parce que tam bu ñu seetloo ñi nga xam ne dañoo nekk Dakar, pour ñu am xar problème la.
Waaw, xam nga dëkk loo boo gisee dëkk yi nga xam ne ñooy dëkk àll yi ñooy ëpp xar yi nga xam ne mooy xaru Tabaski yi ci, ndax ñi nekk Dakar fii la ñuy jëlee di yóbbu Dakar. Fii kon bu fii seeree rek Dakar day seer. Te fii moom yombul incha Allah.
Yéen ñaata ngeen di yebee xar?
Fii xar ñu ngi koy yebee 3000, ñii ngi yebee 2000, ça dépend ci dëkk yi rek, ci situation bi ni mu demee rek ak xar mi ni mu toll.
Mais bu dul événement ñaata ngeen di yebee xar?
Événement moom ça dépend ci ni nga jubóog jula yi, ndax jula yi boobu dañuy jël oto bi ne la temps la ñuy fay yeb ci seeni xar dem.
Mais est-ce que tamit bu dee par benn xar yéen a ngi koy yebee li nga xam ne moom mooy 2000 francs?
Waaw, bu dee benn xar moom ñu ngi koy yebee 2000 francs. Bu dee benn xar, bu dee par benn xar nga koy jëlee nii, ñu ngi koy yebee 2000 francs. Mais comme bu dee ay xar comme ça da ngaa jël jula bi daa wax ak yow moom day jël oto bi yeb ci lu ko neex, comme la lu ngeen jubóo oto bi fees. Mais bu dee da ngaa jël benn xar, ñi ngi yebee xar 3000, parce que xar yi tolloo wuñ ni fa. Xale yi dañoo, xar yi dañoo mag, yi ndaw, ku ne xar bi ni nga koy jëlee rek ak placement bi muy jël, noonu lañ koy jëlee ci daral gi incha Allah.
Fi mu toll moom xar 3000 la gaa yi yebee.
3000.
Bu dul Tabaski moom boo fayee xar 100 ñu yóbbu la, waaye bu dee Tabaski moom xar 3000 lay doon.
Mais dafa mel ni kon da ngeen a yokk seen loxo.
Waaw, dina yokk suñu loxo ndax xar yu mag lay doon. Xam nga bu dul Tabaski mën nga ca fanweer, 100 xar ak fanweer say nag fi mu toll 100 xar sax doo ci mën a yeb.
Bu dul Tabaski yow ñaata nga yebee xar?
Bu dul Tabaski xar 100 la ñuy yebee wala luyaas rek.
Xar 100 ngeen di yebee wala luyaas.
Waaw.
Tabaski ngeen def 3000 la.
Waaw, Tabaski xar 3000 lañ ko defee, 3500, yenn saa yi sax 4000 am. Waaw, dimanche daara 4000 dana am, mën na ko ëpp. Ndax kenn ku nekk la mu yor rek, bu nit ki yoree 10 xar mën nga ko cee jàppale ba mu gën a oyof. Bu yorut ay benn xar ak ñaari xar mën naa fay xar 5000 sax, yóbbante moom lu ne lay fay. Waaw, fii daal amul tere fi mu toll.
Kon daal actuellement nii yéen a ngi ciy gis seen bopp.
Waaw, fi mu toll ñu ngi ci gis suñu bopp, waaye ren na xar daan amee moom ren amee ko wax dëgg Yàlla. Bu njëkk moom bu Tabaski jub see daanoo fay moom, da ngay ñëw rek tourné waat, waaye léegi loolu amatul. Waaw, jaajëf. Yéen daal, yéen moom li ngeen war a wax mooy tëli daara bi tamit war nañ cee jublu quoi. Yoonu daara.
Tëli daara.
Waaw, yoon fi mu toll dafa dem ba tëli bi da koo dagg ci digg bi, kenn mënut a dem, kenn mënut a dikk. Fi mu toll pour nga dem daara dafa jafe. Mën ngaa xëy yor xaalis loo mën di yor, taxaw ci fee marché ba fee ne garage ba ngoon doom lu la yóbbu. Fi mu toll client buy dem da ngay sonn.
Loolu ci fan la, ci diggante Thiamène ak Daara?
Diggante Bulal ak Daara ci la bokk. Diggante boobu tëli baa ngi màbb spécial. Diggante Thiamène ak Bulal moom mut wax ay teen la am. Waaye diggante moom dafa màbb ci digg bi moom, dafa dagg spécial.
Dafa dagg ci digg mooy kon mooy vidéo bi statut fan yi.
Waaw, vidéo bi gars yi def statut fan yi foofu la, te vidéo bi sax am na fu ko gën a garaaw, dañoo def foofu vidéo rek pour gars yi gis ko.
Mais yow dem nga ba gis ko?
Waaw, man moom dimanche gu jot Yàlla def na dama fay dem. Dimanche gu jot damay dem Daara, ndax dimanche dañ fay yebi ji xar.
Lan ngay wax waa M-Media TV?
Non, yéen moom jàmbaar ngeen, yéen moom wax dëgg Yàlla amuñu seen fay, ndegam yéen fexe ngeen ba Thiamène amub télé daal. Loolu daal moom yéen moom kenn amu seen fay, ndax lii dong moom dafa nekk lu rafet. Ndax jamonoy corona bi ñëwoon ngeen garage wax ak ñun, tey ngeen ñëwaat wax ak ñun. Yéen moom amuñu seen fay, amuñu leen luñ leen mën a fay. Yàlla na ngeen fi yàgg rek.
Jaajëf. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay ziare boobu, waaw.
Tur bi naka la?
Assane Tall lañ koy wax.
Da nga ñëwoon ci daral gi?
Waaw, dama ñëwoon si daral gi, dañ may jëndloo xar.
Da nga doon jënd xar?
Waaw, damay jënd xar, waaw.
Am nga wala amago?
Non, ñu toll nii wax dëgg seer na trop moom, seer na trop. Waaw, seer na trop moom, wax dëgg fa Yàlla am. Maa ngi wër nii nag, mais amaguma bi ma bëgg ndax xar yi dafa seer. Te jamono bi moom daanaka mbas mi daf ñoo laal trop tax.
Xar yi ñaata la ñu toll?
Ah, instant bi moom wax dëgg kenn ku nekk bi nga bëgg moom fu sa postoor rek. Instant bi moom bi ma bëgg moom wax dëgg cher na trop, cher na.
Yow xaru ñaata nga bëgg?
150 laa bëgg.
Xaru 150 nga bëgg a jënd.
Waaw, mais bi ma bëgg laa gisagut daal. Bi ma bëgg daal laa gisagut. Waaw, bu ma ko gisee daal naa juba, incha Allah rabbi. Incha Allah rabbi.
Dafa mel ni xar mi yow yaa koy jënd sa bopp wala ñu koy jëndaloo?
Waaw, xar mi dañ ma koy jëndoo nag moom, wax dëgg fa am dañ may sama dafa am samay nit ñoo xam si dañ may jëndoo, ñi ngi Louga, ñi ngi Ndar, ñi ngi Dakar. Noonu la demee quoi, mais man moom jënd gu ma xar daal, dañ may jox di ma jënd.
Mais daal ci suba ba léegi yaa ngi wër mais mën a goo am xar.
Si suba ba léegi ñoo am naa yu ma jot am sax, mais dama bëggaat yeneen ñett. Yeneen ñett yi laa bëggaat, waaw.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf waay.